Leen jàmm yéen ñi seetaan ci Ocass TV. Ba tey ñi ngi arrondissement di saytu li nga xamante ni mooy wate yi. Ñi ngi fekk ki nga xamante ni Mouhamed lañ koy wax, bu wàllu bu Ousmane Sonko. Mouhamed, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Gis nañ nag ci ngoon gi fii dafa mel ni mbooloo mi taxul mu bare loolu. Bëgg nañoo xam ci suba ak léegi ndax ban waxtu la mbooloo mi gën a bari, Mouhamed?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa seen Buzz TV yëpp. Di rafetlu seen liggéey, am na solo trop. Surtout ci campagne électorale bi. Parce que ni ngeen ko couvrir am na solo trop. Fépp fu ñu dem, muy Sadio, fépp fu ñu dem ci Touba rek, ci département bi, encadré ngeen ñu, macha Allah, seen liggéey rafet na trop. Macha Allah, vidéo yi rafet na, montage yi rafet na, macha Allah.
Macha Allah, merci.
Waaw, tey ñi ngi ci da, pour l'instant ñi ngi bureau Daaru Marnaan. Daaru Marnaan nag suñ ko waxee, mooy arrondissement. Parce que dafa am centre yoo xamante ni dafa am enjeu. Dafa bokk ci centre yi nga xamante ni ci yi gën a mag Touba ci la bokk. Muy Daaru Marnaan ak université ak Daaru Marnaan, université, Daaru Khoudoss, mooy bureau yi gën a mag Touba. Presque enjeu bi dafay am. Presque koo gañe gañe nga Touba. Ñun nag voté nañ tey, Yàlla def nañ ñu voté usine xorom ba pare, mais bi ñu voté ba pare dañuy wër centre yi di pour sécuriser vote bi. Dañoo ñëwoon indi suñuy militants ak suñuy sympathisants pour jàppale leen, nan yombale leen transport bi pour ñu ñëw voté ci. Waaw, incha Allah. Loolu moo tax ñu ñëw fi.
Si suba ba léegi ban waxtu moo ëpp ay nit? Ndax gis nañ heure bi instant yi nii mbooloo mi taxul mu bari lool, ndax ci suba bari woon na lool lool.
Waaw, gis nañ taux de participation bi dafa néew trop su suba gi, ah. Mais gis nañ ngoonment bi, nit ñi commencé nañu ñëw vote, parce que jigéen ñi ñoo ëpp ñuy voté, te jigéen ñi dañuy togg añ nangam a nangam. Moo tax taux de participation bi xaw a kii. Xaw a kii, mais ñi ngi gis nañ leen ñi ngi ñëw après bi ñu jullee ba pare, gars yi ñi ngi ñëw pour voter si, ah.
Yéen ñi nga xamante ni yéen a fi ne suba ba léegi, ba nemmeeku leen fi ay coow ak ay affaire yooyu noonu?
Waaw, man sànq maa ngi woon centre université, mais li ma fa gis lu doy doy waar la. Parce que dama gis ay ñoo xamante ni dañoo ñëw indaale ay armes, ñii ay xeer lañ yor. Les vidéos sont là, maa ngi ak vidéo yi sama téléphone.
Waaw, dinañ ko dugal kon incha Allah.
Dinaa leen ko jox ngeen partagé ko.
Waaw.
Ay maam Dame Lo.
Men waaw.
Concert ñu bëri lañ ñu indaale ay xeer pour ñëw saccager bureau de vote. Dañoo ñëw pour provoquer, buñ provoquer léegi waa Pastef yi ak waa Wallu yi bu ñu ñëwee répondre.
Répondre.
Fekk si leen. Bu ko defee ñu xam nañ ni duñ gagné Touba, parce que Touba mënuñu fee gagné, match amu fi. Ñu bëgg a xool centre yi nga xamante ni ñoo ëpp électeur, ñu ñëw kii. Sànq ñëw nañ fële, indi ay seen i armes, seen i xeer, seen lépp pour ñëw commencer saccager. Mais man li ma ci jaaxal mooy suñu force de défense et sécurité yi, muy police, parce que police yi dañoo war a citoyen, ñun ñëpp ay citoyen sénégalais ni képp ku tooñ dañ ko war a teg ci yoon ni ko yow yaa tooñ. Mais mënuma imaginer la am fële. Police xam nañ ni waa APR yi, ñu Alliance pour la République, ñoo yabal seen i ndaw, ay ñoom maam Dame Lo ñëw indi fa ay xeer, bëgg a kii, bëgg a provoquer. Bu ko defee gars yi commencé di xeex, bu kii amee jaxasoo am, bureau de vote yi jaxasoo, ñu annulé comme ni ñu ko defoon en 30 juillet.
Est-ce que yow loolu bi nga ko gisee woo nga ku mel ni sëñ Cheikh Thioro wala koo xamante ni daal jàpp nga ni dina ci mën a wut ay saafara ak yooyu?
Waaw, woo nañ sëñ Cheikh Thioro, mais malheureusement bu ñu ko jot. Woo nañ sëñ Cheikh Thioro, mais tamit am na ñu fa nekk ñoo xamante ni yaakaar naa déggante nañu moom, expliqué nañ ko. Parce que centre boobu dafa am solo trop.
Waaw.
Centre boobu dafa am solo trop.
Fàttali ñu centre bi.
Centre université la, mooy bi nekk Corniche.
Corniche.
Université. Université Baye Laat.
Macha Allah.
Waaw, foofu centre bu rëy rëy la ci Touba.
Mais pour le moment bi nga fay mujj a jógee, instant yi mi ngi def, mi ngi gën a dem ñuy voté wala coow nga fay am?
Waaw, ñi ngi voté, mais man fii ba ngoon daal gëm naa ay sabotage dana ci am. Moo tax maa ngi laa lancé message tous les sympathisants Pastef ak membres Pastef. Nañ vigilant ci ñetti centre yi, muy centre Darou Manane bii ñu nekk ak centre Darou Khoudoss ak centre université bi, ah. Waaw, nañ vigilant ci yëpp, mais rawatina centre yooyu, parce que ñoom xam nañu Touba fii mënuñu fay am dara, mais dañoo bëgg provoquer, ñëw fexe ba yàq vote bi, bu ko defee ñu saccagé nangam nangam. Loolu lañ bëgg. Bu ñu leen ko may, na militant yi dajaloo, même boo siégé wu wala nga doon ma ñàkk a doon mandataire, nga dem foofu nga toog xaar, parce que ñoom liñ bëgg yàq élection yi, affaire yi jaxasoo. Waaw, loolu te loolu kenn du ko nangu.
Suñ question bu mujj, est-ce que am ngeen yaakaar yéen waa Wallu ni da ngeen gagné fii ak guddi? Est-ce que am ngeen yaakaar ne bu résultat yi jollee da ngeen am ndam?
Non, am nañ yaakaar ci Sénégal gi yëpp, rawatina Touba. Touba moom ñëpp xam nañ ni Macky Sall bi mu doonee président ak léegi mosu koo gagné. Macky Sall mos a gagné Touba. Waaw, Touba.
Dañ koy gagné largement, largement, largement lañ koy gagné.
Waaw. Ah, waa APR, est-ce que ñoom it boobu ba léegi maa ngi dégg ñu ni ñoom it dañuy gagné de.
Fu ñuy gagné?
Maa ngi dégg ñu koy wax de, waaw.
Am na benn pourcentage bu mu joxe ne 65% la ñuy gagné fii. Loolu noonu tey njortu woon ne tey ëllëg bu ñu ko gagné, ban xel ñaar ngeen ci am avec 65% la?
Non, xam nga Sadaga député département bi la. Député bi député la boo xamante ni Benno Bokk Yaakaar la bokk. Touba la dëkk mais représenté wul Touba. Sadaga amul benn crédibilité, amul dara, amul base politique. Touba fii dañ leen di dóor dóor yu metti, dóor yu metti lañ leen di dóor. Waaw, dañ leen di dóor dóor yu metti.
Kon jaajëf, kon ba ci kanam.
Beneen bi may wax mooy nañu vigilant. Nañu vigilant parce que gars yi dañoo capable. Nañ vigilant fépp, Dakar fépp, région yeeg yëpp nañ vigilant. Incha Allah dañuy gagné, am majorité Assemblée nationale. Wàññi dund gi comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Loi yi nga xamante ni Macky Sall voté na ko, nga xamante ne du arrangement peuple Sénégal, ñu jëm ko renégocier parce que mën na nekk. C'est élection yi dafa doon élection yu am solo ci histoire Sénégal parce que dafa am enjeu, parce que day déterminé wu troisième candidature Macky Sall, parce que Macky Sall bis bu ñu xoolee ba mu amaatee majorité Assemblée nationale, dina voté lu benn loi jéem a changer constitution bi, laaj troisième candidature, te boobaa Conseil constitutionnel bi da koy nangul. Affaire góor jigéen, parce que fàtte yàggul, bu yàggul la waa Ànd Sàmm Jikko Yi yóbbu benn loi Assemblée nationale pour ñu criminaliser wàllu góor jigéen. Député Macky Sall yi ñoom ñoo ko, député Macky Sall ñoom ñoo ko rejeté. Waaw, léegi pour ñu xeex mbon gi yooyu yëpp, nañ xañ waa Benno Bokk Yaakaar, waa Bennoo Tas Yaakaar, waa Benno Bokk Bàkkaar, ñu tas, ñu xañ leen majorité Assemblée nationale, ñu jox ko opposition bi, muy Aar Sénégal ak Yewwi Askan bi, intercoalition bi. Waaw, incha Allah def nañ le tout nag pour jéem a saboter élection yi, lu ne def nañ ko, mais incha Allah nu gagnerons, incha Allah.
Xam naa ni ñoo ngi fi ba guddi, dinañ ñëwaat bu résultat yi jollee moom, incha Allah ñu ngi joxoon rendez-vous nag. Xamuñu nag, ñun nag xamuñu kuy gagné. Léegi bu ci kanamee dinañ la incha Allah.
ñun ñooy gagné, Ñooy gagné, incha Allah.
Jàmm yéen ñii seetaan ci Ocass TV, seen bi nga xamante ni da leen di toppal lépp li am ci Bawal, diggante Touba ak Mbacké. Ñi ngi fii nag ci fi nga xamante ni mooy gaz Dakar. Fii mooy fan sax?
Arrondissement.
Arrondissement.
Darou Marnane arrondissement.
Darou Marnane. Fi lañ nekk nii, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Ocass. Tey nag ñu taxaw fekk ki nga xamante ni am mandataire wàllu la, ñu dikk pour laaj ko ci suba ak léegi lan moo fi am fii ci nga xamante ni mooy arrondissement. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Ñu ngi lay nuyu, di la jaajëf, di la xamal ni ñun ndaw waa wàllu lañ, mandataire grande coalition. Depuis suba ñu ngi fi 7 heures du matin. Mais nu ñu gisee vote bi suba moo gën a xumb par rapport. Léegi dañu bëgg ñu ñuy génne massivement vote si. Ba pare, à partir de 7 heures ba 9 heures, bureau bi ñu naan bureau 41. Bureau dafa fi dañ koo fekkoon mu vide.
Mu vide, waaw.
Amutoon dara ba gars yi démarré voté 8 heures. Presque ay 9 heures 10 heures lañ doog a indi matériel yi. Amoon na tardement.
Ah, waaye mujj nañ kii.
Mujj nañu, ñu ñaa ngi ciy voté. Ndax ba amee tardement ñu signalé ko. Mujj nañ defar bureau bi ba ñu ñi di ci voté. May am leen loo xam ne di koy lancé ñi xam ne yor suñu élection. Parce que man damaa jàpp ne nit ki balaa nga koy jël di ko importer, di koy yóbbu ci beneen lieu, da nga ko war a laaj, moo war a jël décision boppam ne damaa war a dem ci beneen lieu. Tey constaté nañ fii Daaru Marnaan arrondissement mi nga xam ne 80 centre la. La majeure partie xaaj personnes yi am bu ñu ñëwee dañuy dugg bureau yi naan voté. Suñu eggee joxe seen numéro de bureau, nga xam ne leer na élection yi jàll yëpp fa lañ voté. Ñu ne leen nekku leen fi, dañ leen a génnee. Ñu dugg site internet, ñu localiser leen. Bu ñuy xoolee seen fichier, ñu leen di yóbbu ay Mbàkke, ay Gaawaan, école Cheikh Ibra. Nit ki lépp lépp ay fraude. Nañ bàyyi li ñuy def, ndax nit ki mënoo jël di ko importer sans autant. Moo war a jël responsable. Ñun suñu carte ñoo ko moom. Ay citoyen lañ, ñuy jox ay respect. Bu ñu yoree seen réew mi, nañu jox respect, ndax réew mi ñoom balaa ñu koy jot dañ leen joxe seen cër. Kon nag nañu jox suñu cër te ñu bàyyi seen tappalee ñuy def.
Mais li nga wax dafa dansé. Est-ce que ki nga xamante ni ku ne xam na ko di sëñ Cheikh Thioro, est-ce que ñëw na fi pour yëg loolu wala ngeen woo ko téléphone?
Non, sëñ Cheikh Thioro moom mi ngi Ndindi. Ñun ay ndaw la, mandataire lañ. Mais li fi mënta xew Sëñ Assane Mbacké ñëw na ci suba, mi nga xam ne suppléant la ci liste bi.
Mais ndax jot ngeen ko téléphone pour leeral ko? Suppléant la, xam naa ko bu baax.
Xamal nañ ko li fi xew ci Daaru Marnaan. Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ne tête de liste wàllu, xamal nañ ko li xew Daaru Marnaan. Ñu ngi koy naqaru. Dañoo war a bàyyi ñi ñuy voté. Ku ne yaa xam ka la neex nga voté, ku ne citoyen la. Waaye jël nit di ko importe, di ko yóbbu ci yeneen lieu, di ko wërloo ay magum jëmm ñi di paas seen xaalis taxi di dem fu ñu dem, ñu leen du fii di wërloo la. Loolu lañ bëgg ñu bàyyi. Élection ku war a gagné, Yàlla bind na ko ba pare. Nañ gëm Yàlla te def élection yi ci jàmm, dañu woote jàmm. Ku gagné xam ne Sénégal moo gagné. Mais li ñuy def tàpp li ñuy def nii ay tàppale ak système sàcc. Ñun dofuñu.
Li ñuy def nañ ko bàyyi, nañ ko arrêté. Saboté élection yi ak sàcc élection moo tax ñu jël ay nit di la yóbbu ay Mbàkke. Ni ko nekk Touba di fa de Touba noo ko yóbbee Mbàkke? Nañ bàyyi li ñuy def waay. Ñun nag ñu ngi ci liggéey, ànd ak dal, ànd ak yar, ndax suñu victoire bi kenn duñu ko yàqal. Xam nañu ñoo leen mën, duñu seen morom. Pomme du morom pomme de terre. Te waxoon naa leen balaa tàkkusaan rek dinañ xam dinañ leen bàcc bàcc yu amul fenn. Wasalaam. Non, dafa am ñoo xam ne dañuy bàyyi ba añ ba pare doog a ñëw. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañoo nekk seen ité, bu ñu añee pare la ñuy ñëw. Vote bi nag am nañ droit prolonger ko ci kaw bu dee nit yi ñëw nañ. Article bi may na la nga prolonger vote bi. Te ñi ngi ñaax ñi képp koo xam ne amoon nga li la metti ba si tey di télé boom jaami di dagg, ba si tey ci lañ war a suñu doléance, ba si tey ceeb bi seer bi ak diwlin bi lépp ci la war a, ba si tey lu waa góor jigéen bi lépp lépp lañ fa war a jëlee. Man la Mame Diarra Bassène, responsable politique mouvement Nekkal Askan Bi, bokk ci coalition Wallu mi nga xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko représenté, dëkk Daaru Marnaan. Man la, maa ngi nii di doomu Daaru Marnaan, yaroo Daaru Marnaan. Li may wax dama koo teg fu leer, ndax 7 heures du matin ku mu fekk ci centre kooku dara ump ko fi.